Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci Hisnul Muslim, te ñu toll woon ci préparé wala waajal ku xam ne dafa wuy ji boroomam ci wàllu njaal. Ba tey mu ñëw ci wàllu ñaan mi nga xamante ni ñaan googu lañ koy ñaanal su fekkee ñi ngi koy dugal ci bàmmeelam ak buñ ko dugalee ci bàmmeelam ba pare. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jàngale ne su fekkee ne ñi ngi suul ab néew ba koy dugal ci biir bàmmeelam, dañuy wax ñaan gi mooy bismillah wa ala sunnati rasulillah. Bu fekkee ne ñi ngi koy dugal ci bàmmeelam, dañuy wax bismillah wa ala millat wa ala sunnati rasulillah, ndax am na yeneen xadis yu ñëw ne wa ala millati rasulillah. Kon loolu mooy bismillah, ci turu Yàlla la ñuy tàmbalee lii ñuy bëgg a def, wala lii ñuy bëgg a def de ñu ngi koy tàmbalee ci turu Yàlla ak ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Ndax xam ngeen ne mbir yépp dañ ko war a def comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi jàngalee, wala ni nga xam ne noonu la ko daa defe. Kon buy daa dugal ab néew dafay wax ne bismillah wa ala sunnati rasulillah. Loolu mooy ñaan bi nga xam ne moom la ñuy ñaan su fekkee ñu ngi koy dugal ci biir bàmmeel bi. Amma su fekkee nag dugal nañ ko ci biir bàmmeel bi ba suul ko ba pare, foofu am na beneen ñaan bu mu fi wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne buñ masaa suul nit ba pare dafay taxaw ne ñaanal leen seen mbokk mi njëggal, ñaanal leen ko sax, ndax jamono yii ñuy wax ak yéen de malaaka yi ñu ngi koy laaj. Ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñooy dëjal nit ci bàmmeelam, laaj ko laaj yooyu nga xamante ni mooy lan mooy sa diine, kan mooy sa boroom, lan mooy sa téere. Te yooyu xam ngeen ne nit ki su fekkee ne jëfewu ko woon ci àddina, du lu ñuy mokkal loo xam ne danga naa dama koy tari fii rek, su ma demee suñ ma ko laajee ma wax ko, waaye bu boobaa sa jëf yi ñooy tontu. Maanaam li nga doon dund rek moom ngay mën a wax. Su fekkee ne gëmoon nga ko day yomb, su fekkee gëmoo ko woon nag du yomb. Kon bu fekkee ne nit ki dugal nañ ko ci bàmmeelam ba suul ko ba pare, dañuy wax ne allahumma ighfir lahu, allahumma thabbithu, allahumma ighfir lahu, allahumma thabbithu. Yow Yàlla day yal nanga ko jéggal, waaye yow Yàlla day yal nanga ko saxal. Mooy comme li ko yonent bi waxee rek, mooy ne nañ ko ñaanal njéggal ak nañ ko ñaanal sax. Kon gis nañ ne fii ñu jàngagum yépp gisaguñ fi yu bari ñu ne nañ ko jàngal alquran buñ koy suul, wala buñ ko suulee ba pare nañ jàng fukki xulwa ak benn wala ñetti alam nashrah. Waaye lii la fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale, ndax xam ngeen ne diine moom dafa mat te bàyyiwul dara. Kon topp na nit ki di ko topp di ko jàngal, di ko topp di ko jàngal, ba bi ñu ko suulee sax bàyyiwu ko moom dong mu dem, waaye am na ñu ko booleel ñoo xamante ni ñoo war a taxaw ginnaawam, waaye lañu nañ koy taxawoo it sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko. Kon daal ci gàttal, bu fekkee ne ñu ngi dugal ab néew, dañuy wax bismillah wa ala sunnati rasulillah. Ginnaaw buñ ko suulee ba pare ñu wax allahumma ighfir lahu, allahumma thabbithu. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu tawfiq bañ mën di jëfee alquran, di mën di jëfe sunna ni ko yonent bi jàngale, ni mu ko diglee. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.